واستبصار في الحسنات.
Tàllal say loxo kilifa mu ñaanal la baax na, waaye nañu ciy boole di jëfee ndigal ak a bàyyi tere. Yal nañu Yàlla taas ci barkeb Sëriñ Saaliw Mbàkke radiyallahu anhu. Jot na sëkk ñun murit ñu rey suñu kilifa yu baax yii ci dëddu àdduna, ci jaamu Yàlla te teg ko ci xam-xam, di jëf ak a wax te Yàlla képp tax. Seytaane ak bakkan amuñu woon benn cër ci ñoom. Dañu doon daw lu Yàlla gërëmul ci jamono ju ne. Xelu ba jëriñu moo gën xër ba gaañu. Xoolal ni Sëriñ Saalihu xoolee soxna su xër sii ba teg ko loxo ngir barkeelu. Ku bëgg booy dekki dib murit saadix ci bi ngay dund nga koy fàggu. Bu ñu ko deful, bu ñu réeroog Sëriñ Tuubaa ëllëg bu mu ñu bett. Ndax daan na wax ni li wutale àdduna ak àllaaxira mooy àdduna daraja joo fi mën a am teewul ku la bëgg a gis gis la. Àllaaxira nag ña bokkoon lañuy def képp ñoo fay gisante.